أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل ألا تتخذوا من دونه وكيلا. ولما جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaar, di ñëwaat ak yéen seen émission Jàmbaar, di ànd ak seen YouTube Nour TV. Tey nu ñu ñëwoon fii ci jàmbaari lislaam, muy Sëriñ Fallou Ka ak waa daara Mawaahibu Naafix nekk fii ci Ndar, fii ci Soor. Ñu leen di siyaar bu baax. Sëriñ Fallou nag nekk koo xam ne jàmbaari lislaam la, di yëngu ci njàngalem alxuraan. Kon dañ leen bàyyi Sëriñ Fallou mu nuyoo rek. Bu nuyoo bu noppee, ñu daal di ñëw ci laaj yi nga xam ne fas yéene nañ ko laaj ak waa daara ji yëpp rek. Sëriñ Fallou, ñoo ngi lay siyaar.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoul Fatah, ñu ngi lay delloo nuyu, di leen ziar yéen tamit, di nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ziar ñoom tamit bu baax. Xanaa di am kontaan rek si jóg gi ngeen jóg bàyyi seen yitte yëpp, te loolu dara taxu ko lu dul l'islam. Ngeen ñëw tey fekk nu fi, mën nañu sax da ngeen nu bett, te seen mbaax tax ñëw ak bëgg a fesal islam, ñëw fekk nu fii ngir bëgg a feeñal sunu liggéey bi ñuy kërti kërti di jéemantu si wàllu diine islam. Kon ñu ngi leen si sant kon bu baax, di leen di ñaanal liggéey bi ngeen tàmbali, sunu borom defaral leen si lu kawe seen njort lool. Ci gàttal daal, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ak ñi ma toog si bërëb bi ñëpp. Xam naa bu émission bi demee ba si kanam, Dana gën a leer bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Fallou. Kon xanaa ci tënk rek, nga xam ne émission bi mu bañ a, nga xam ne bañ a mën a gagné temps bi, nga xam ne xëy na ci 15 minutes ak lu ko wala lu ko gën a yées tuuti ci lay toll. Ñu ànd ak sunu cameraman Papa Ousmane Sow, ki wax ak yéen di Abdoul Fattah Fall Kawin, di siyaarit ñi nga xam ne ñoo fi teew, di yaayi daara yi ak bàyyi daara yi nga xam ne ñoo teew tey jàppale Serigne Fallou Ka. Serigne Fallou, li ñu lay laaj mooy daara ji ban année nga ko ubbi, nga commencé jàngale fii, ban at?
Waaw, Cheikh Abdoul Fatah, li nu laaj dinañ ci sawar bu baax, ndax Yàlla dogal na ba ñuy ibbi daara ji, Yàlla dogal na ñu tënkoon ko, xam ko bu baax. Yàlla mi ngi dogal daara ji ñu ngi ko ibbi le 4 septembre si fin 2014, muy tombek ci weeru wolof fukkeelu fanu tamxarit, si la Yàlla dogal daara ji ñu ibbi ko. Si gàttal daa xam naa buñ koy tënk day tolloog ak léegi luy jege 3 at daara ji boobu lañ ko ibbi.
Jërëjëf Serigne Fall, daara ji kon tontu leer na. Kon daara ji mi ngi toll si 3 at. Kon ba tey ñu lay laaj daara ji turu Mawaahibu Naafi bi lan moo ko waral?
Waaw, turu Mawaahibu Naafi bi lenn waralu ko lu dul ni ki mbokk yi baax yi di waxe naan ku bëgg a baax da ngay fekk ñi nga xamante ne ñoo baax, soo ko defee sunu borom dana la dimbale nga baax. Ku nekk da nga xam ne turu Mawaahibu Naafi xasida la boo xamante ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind ak li ci nekk ci xéewal, te daara tamit bëgguñu ci lu dul ak xéewal, ñu bëgg barke ba nekk sa xasida dëgg rek ñëw suñu daara ji, loolu moo tax ñu tuddee ko Mawaahibu Naafi.
Jërëjëf, loolu leer na. Mawaahibu Naafi fi madaa'ihi Saafi, muy mbindum Seexul Xadim. Kon njariñ li nga xam ne lépp sëriñ bi mi ngi koy ñaan te jaare ko ci yonent bi, Yàlla na barke ba wàcc xale yi nga xam ne ñooy jàng ci daara ji ak ñi leen di jàppale yëpp rek. Kon ba tey ñuy laaj daara ji moom programme um njàngam, ban waxtu lay commencé njàng mi ak ban waxtu la ñuy wàcc, ci tënk rek.
Waaw, comme ni nga ko waxee, daara ji Yàlla daa dogal ban koy doog a ibbi dan daan tàmbali 8 heures wàcc midi, duggaat 3 heures wàcc 5 heures. Waaye Yàlla dogal ñu xam ne comme Ndar ñu nu gëmee njàngum tubaab, ñun tam ñu daal di xalaat, ndax xel lu jaroon lu dul xalaat. Ñu gis ni xale yi léegi kenn mënatu leen am lu dul samedi lañ leen di am ci ngoon ak dimanche, te njàng moom day yéex, te jamono ji fi mu toll lépp dafa doon loo xam ne vitesse la, xale bi day war a ñëw def li muy def jóge fi. Ba loolu si laa mujj toog xalaataat suñu xalaat, maag sama rakk ñi nga xam ñoo bokk nekk si daara ji muy Serigne Mbaye Ka, ñu xalaat si ak ñi mu si war a waxtaanal. Man leen daal xam naa dama am daal yéene daal daara ji léegi ñu fexe de journée continue, bu ñu xëyee ñun jàngalekat yi 8 heures fi la ñuy nekk, fi la ñuy nekk, fi la ñuy nekk ba 4 heures 5 heures. Liñ si jublu nag, bu ñu xëyee 8 heures ñun léegi élèves yi ñëw si suba gi nga xam dañuy war a gontaat, dañ leen fi téye, maam dañuy war a gont ji dem jàng ji français, dañ leen fi téye ba une heure, ñu bàyyi leen ñu dem préparer ji. Ñi jàngi woon français ñoom bu ñu wàccee une heure def direct ñëw fii, ñu xoolaat seen bind, bàyyi leen ñu dem. Bi Yàlla dimbalee tamit ñuy def loolu, ñu si gis wax dëgg di si gis résultat bu baax, nga xamante ni du yàq njàngum français bi, njàngu alxuraan tam du yàq, ñu gis ñaar yëpp di dox. Si loolu daal sabab bi daal programme njàng bi daal noonu lay dox.
Ah, jërëjëf, loolu leer na. Ba tey yéen a ngi ànd ak seen YouTube Nour TV, nekk fii si Ndar Sor ci kanamu jumaay Serigne Mor Diop ji. Ñu ñëwoon ak yéen seen émission jàmbaar. Tey na ñëw si jàmbaar l'islam muy Serigne Fallou Ka, daara Mawaahibu Naafi. Ba tey ñu lay laaj daara ji, ndax mën nañoo xam ñaata taalibe ñoo nekk ci daara ji, ñaata dongo ñoo fi nekk, ñoo fiy jànge ci lim bi?
Waa, ci tënk daal, si à peu près daal, xam na bu dee xool ndong yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii si daara ji, Yàlla mi ngi dogal ñi ngi nekk si 255 élèves. 255 élèves, bu dee boo xoolee ba koy xool jigéen ñi góor ñi, jigéen ñi dina nekk 107, maanaam góor ñi nekk 147. Yaakaar naa daal boo ko tënkee daal mu nekk 255 élèves yoo xam ne daal yaakaar naa mi ngi fii si daara ji. Incha Allah yow daal moo fi nekk comme si élèves.
Jërëjëf Serigne Fall, loolu leer na. Kon macha Allah, yàlla na leen Yàlla sàmm ñoom ñëpp rek.
Amiin.
Te defal leen barkeb alquran. Kon ba tey ñu laaj daara ji dañuy fay wala ñoom fayuñu?
Waaw, daara ji comme ni mu bindoo, xam nga nit ku nekk soo bàyyee sa yitte yëpp nga doon nit na doomu aadama yi ñëw sunu borom nattoo la ci wàllu daara, maanaam tey nga ñëw di jàngale, xalaa kulli xaal da nga am loo maam loo togguwanteeg doomu aadama yi nga xam ne ñoom ngay jàngal. Ba Yàlla dogal na daara ji am na fay, waaye turu xéewal lañ koy tudde. Loolu mi ngi doon daal weer wu dee xale bu nekk sa waajur dana la jox 1000 francs. 1000 francs yooyu daal moom mooy wàllu fay bi.
Jërëjëf, loolu leer na. Kon loolu moom barkeelu la waaye du fay, ndax alxuraan bokk na ci lépp loo xam da ngay liggéey ñu lay fay. Alxuraan bokk na mooy li nga xam ne moo jiitu, moo gën. Loo xam da ngaa war a liggéey rek, boo noppee ñu fay la. Alxuraan li mooy li nga xam ne moo gën ci liggéey ñu lay fay. Kon jàpp naa ni kon 1000 francs moom loolu lu way jur yi di barkeelu la. Waaye ku la defal alxuraan, waxuma la sax mu mokkal, waaye mu jàngal ko mu feri ji rek baa rek, kooku mënoo koo fay. Yàlla moo xam fay itam moo ko mën a fay, te kon Yàlla na la fayal boppam.
Amiin.
Kon yaa ngi liggéey bu baax a baax. Kon ba tey daara ji moom, ndax dañuy jàng di wàcc alxuraan, wala danañ jàngale sax ngir ba nga xam da ngay mokkal comme ni ko yeneen daara yi defee, wala dañuy jàng rek noonu?
Waaw, xam nga wax nga wax ju am solo. Nit ku nekk yaakaar naa bu fekkee daara la tax jóg, la ngay bëgg si daara ji, bu la soñoon tey xale boo jàngal day jàng, wax ma la ba mokkal ba beqi sax def ko. Waaye nag xam nga ñun ñëpp li nekk si njàng wàcc ñibbi, dina def suñu kéemtalaay kàttan ba fexe daal xale bi nga xamante ni moom ñoom ñoo féete ak moom, suñu mënee fexe ba mu mokkal ba beqi sax dana ko def. Waaye ñi nga xamante ne dañuy wàcc ji ñibbi, loolu moom mi ngi aju si parent wu xale yi rek. Nu mu nu bàyyee xale bi rek, su bëggee fe nu mu nu bàyyee xel fekk dafa bëgg njàngam avance dana avance, su bëggee mu wàcc dana wàcc, su bëggee mu mokkal dana mokkal. Loolu daal si njàng mi daal si noonu lay demee.
Jërëjëf, loolu leer na. Kon daara ji danañ jàngale, am nañ yéene jàngal nit ki ba mu wàcc. Bu wàccee am nañ yéene jàngal ko ba mu mokkal. Bu mokkalee am nañ yéene mu beq ba bind kaamil comme ni ko yeneen daara cosaan yi defee. Waaye loolu nag day fekkoon wayjur yi jël xale bi bàyyi kook sëriñ bi koy jàngal. Xale bi tamit nangoo jàng, sëriñ bi tamit nangoo jàngal. Ñett yooyu buñ dajee, yaakaar na kon li nga bëgg mën na am. Ba tey ñuy laajte moom daara ji, ndax ci alquran rek la ñuy yem, waaye xam-xam ndax danañ ko jàngale?
Waaw, laaj nga tamit laaj bu am solo. Xam nga liggéeyu daara muy alquran dafa nekk à part, xam-xam nekk à part. Maanaam donte nag am nañu yéene gi nag, ndax wax dëgg Yàlla dogal nañu tamit, wax dëgg jaar nañu fi nu war a jaar yëpp si sàkku xam-xam. Loolu sax xëy na yow du ma la ko wax. Waaye nag comme que fi ñu toll nii moom li ñu opteegum nii, li ñuy def mooy jàngale alquran rek la ñuy def, ndax liggéey bi maanaam mënaguñ ko ak booleeg li nga xamante moom mooy jàng xam-xam. Suñ ko defee dañuy ragal mu sooxe, ndax daanaka booy xool daara ji pour ñun si war a jàppale dëgg-dëgg nekk gu si, daanaka ñun rek ñoo koy taxawee. Moo tax fi mu toll njàngum alquran ji daal moom daal lan taxawee, incha Allah.
Jërëjëf, loolu leer na. Kon daara ji na ngeen xam ne yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen YouTube Nour TV, seen émission jàmbaar, ñu ñëw ci jàmbaar islam muy Serigne Fallou Ka, daara Mawahibou Nafi. Kon loolu leer na, daara ji alquran rek la ñuy jàngale. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax daara ji dañuy yalwaani wala ñoom yalwaanu?
Waaw, daara ji nag doonul daara bi yalwaanam, ndax daara jàng wàcc ñibbi la. Waaw, dañuy wàcc dem ñibbi, buñ demee ñi war a añ añ, ñi war a sangu sangu, bu ko defee ñu daal di ñëwaat jàng si waat. Du daara yalwaan.
Jërëjëf, du daara yalwaan, dañuy jàng di ñibbi. Ndax daara ji bërëb bi mu nekk, daara jee ko moom, wala maanaam daara ji moom dañ leen ko abal, wala daara ji moom moom bërëb bi, wala daara ji am na bërëb boo xam ne moomal na ko boppam, ngir tey buñ ñëwoon fii soxla ko, daara ji dana fa mën a dem àggale lim nar a liggéeyal Yàlla suñu borom ci xale yi?
Waaw, laaj nga laaj bu am solo. Xam nga rek ñaareel ab jullit moom day demee ak ngëm, waaye Yàlla dogal na lii ñuy def ak di sonn yëpp, Yàlla dogal na amaguñu bërëb. Waaw, amaguñu bërëb, bërëb bi dañu ko àll. Amaguñu tam bërëb boo xam ne suñu jugoon fa lañ jëm. Waaye nag dañu gëm ni comme que sunu borom mooy dimbali ñëpp, ci nu nekk ci toolam, moom xam na li nu bëgg. Xëy na dana nu sutural ba ëllëg tey danañ dem ba yor sunu lu bopp. Waaye daal yu bërëb bi doonu loo xam bërëb bu nu moom la, amaguñu tim bërëb boo xamante ne ñoo ko moomal sunu bopp.
Jërëjëf, yàlla na la sunu borom jox bërëb bu yaatu boo xam ne ko ci mën a liggéeyal.
Amiin, amiin.
Ci barkeb Seydina Muhammad, barkeb alquran mi nga xam ne moom ngay liggéeyal. Kon ba tey daara ji moomul fii. Ndax daara ji am na ay jàppale lu mel ne ndeyi daara wala bàyyi daara, wala ñoo xam ne ñoom jël nañ seen doole di jàppale daara ji bu baax a baax, ndax daara ji am na ndey daara comme ni nga xam ne yeneen daara yi ni mu mel?
Waaw, laaj nga tam laaj bu am solo, ndax bu ñuy tàmbali ci nuyoo bi sax xëy na waroon nañu leen nuyu, waaye da ñu ngi doon xaaraat ba nu jëlaat kaddu. Comme ni nga ko waxee, ni nga koy tuddee, daara ji am na yaayu daara, am na tamit li ñuy tuddee baayu daara, am na tamit koo xamante ne man li may def si daara ji moom lay def si daara ji, muy yaayu daara, muy soxna Ndeye Fatou mi nga jàkkaarloo ak kii nekk sa pegg muy Cheikh Ibrahima Pouy ak sunu baay Ablaye Diop mele. Ñoom ñëpp am na ko. Waaye ñoom tamit yéene bi may am si daara ji moom lañ am. Waaye nag xëy na nag dafa fekk ne ñoom ñi ngi def ay gëstu, ñi ngi def ay, maanaam ñi ngi def ay yëngu pour di xool daara ji naka lay jege. Waaye daal sunu borom xëy na moom moo ko sottalagul, waaye daal ñi ngi siy jàpp noo xamante ni maanaam ab jullit ak ku gëm daara ak ku safoo daara noo xamante ne war nañ see jàpp, ñoom ñi ngi siy jàpp bu baax a baax a baax, ñu ngi siy jàpp bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon danañ ñëw si ñoom, xam naa ci tënk émission bi mi ngi ci ndorteel di waaj a jeex. Mi ngi waaj a jeex. Léegi ndax ñoom fay yi 1000 francs yi ñuy fay, bu weer dee da nga ci jot, wala ndax jot gi dana xaw a jafe, wala jot gi moom dana yomb?
Waaw, wax nga te wax ju am solo. Xam nga rek moom jàngale say biiram mbokk moom Maanaam ak tim daara fu mu toll léegi moom, léegi nit ñi sax gëmatuñu daara, yaakaar naa gëmatuñu daara. Waaw, gëmatuñu daara. Donte nag maanaam bu weer dee nag, da ngay dàqante di bëri ak ñoom rek ba am li nga bëgg. Waaw, waaye du ma ne la 100% moom ñu ngi koy jot. Waaye nag wax dëgg ñu ngi siy sant Yàlla nag, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla mottali te sàmm la.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax daara ji moom, comme bi mu sosoo ba léegi, mi ngi def lu mel ni ay conférence, ay daje yoo xam ne xale yi dañ ciy wane li nga xam ni résultat yi nga xam defoon nga ko si ñoom. Ndax daara ji mas nañoo def bis yu mel noonu wala ñu ngi koy waaj?
Waaw, alhamdulilah, laaj nga tamit laaj bu am solo. Yooyu nga laaj, daara ji ñu ngi si. Daara ji ñu ngi si. Maanaam Yàlla dogal na bi ñu ibbeeg daara ji ak léegi defagum na ne ñaari conférence. Ñaari conférence tamit sunu borom defal ñu si ndam yu rëy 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 yoo xam ne waxuma la sax nga koy xool di gis, waaye da nga koy làmb di ko daj. Ñu xam ne lii ñaanuk sunu borom la ak ñoo xam ne ñu daara safoo ñu jàpp ci. Waaw, wax dëgg ñu ngi siy def ay conférence, defagum nañ fi ñaari conférence, waaye ñaari conférence yi si fi def yëpp, wax dëgg gis nañ si ndam sunu borom ni mu la si jàppalee bu baax a baax a baax, ak ñoo xam ne sunu borom moo leen wommat, ñu mooy li mu la lu mel ni que yaay daara ak ñoom baay daara ñu nu mel, ak ñin si jàppee jàppin boo xam ne jàppin bu doy waar moom gis nañ ko si bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon dañuy daal di tënk kàddu yemale, daal di laaj lu mel ne ndaye daara yi ak bàyyi daara yi ak ñi nga xam ne ñooy jàppale daara, ñu jox leen kàddu gi. Tey yéen a ngi ànd ak seen YouTube Nour TV ci seen émission Jàmbaar. Ñu ñëwoon fii nag ci daara Mawahibou Nafih muy Serigne Fallou Ka fii ci Ndar Soor. Kon Cheikh Ibrahima Pouy, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, yow mi nga xam ne da nga bokk ci ñi nga xam ne yéenay jàppale daara ji. Ñu lay laaj yow sa taxawaay ci daara ji lan la, gannaaw bi ñu la nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Fallou, Sëriñ Abdou Fatah, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara, di nuyu waa chaîne Nour TV, di rafetlu seen taxawaay te di leen dalal, di leen tatagal, di leen ñaanal Yàlla. Dañuy am mbégte kontaante ci tontu sa laaj, ndax suñu taxawaay ci daara ji mooy suñu taxawaay ci diini ji, ndax daara mënuñ ko wax te waxuñu diini. Suñu jàppalanteeg Sëriñ Fallou Ka ci daara ji nag mooy li nga xamante mooy wareefu jullit bu ne, li war a nekk sa taxawaay ci wàllu alquran, ci jàngal doomu jullit ñi, waaye ci yar leen. Looloo tax ci xel, ci am-am, ci lépp lu ñu mën rek ñu ngi koy jàppalante moom ngir daara ji jëm ci kanam, incha allahu taala.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Pouy, yaa ngi àndoon ak seen YouTube Nour TV. Nour TV nag di seen bu bees boo xam ne moom li ko yitteel mooy diine ji, ndax day loo xam ne diine ji moom mooy li nga xam ne bu doxee rek ñëpp am jàmm, ndax ñëpp tamit seeni xéewal gën a jëm kanam. Te ñu ni muy lu bees, ñu jëmale sunu mbir ci lu mel ni daara yi ak liggéeykat yi ak lu mel ne daayira yi nga xam ne ñoom daal wax dëgg Yàlla, Yàlla sunu borom moo leen ñor. Ba tey Cheikh Ibrahim, ndax yaa ngi dem ci kilifa yi nga xam ni ndax lii rek moo fi nekk, ki nga xam ne doole la am ak xel ak wërsëgam, ndax yéen a ngi dajaloo di def chaque semaine wala chaque fin de mois ngeen di dajee di xalaat ci daara, di génnee kenn ku ne sa ñaq di teg ci bërëb ba mu mat dara ñu def ci daara ji, wala da ngeen di toog daal yéen ba kenn ku ne loo am rek ñëw ci Sëñ Fallou jox ko wala?
Waaw, laaj bi am na solo lool. Ñun ni ñuy dundee ak daara ji moo di ne ñu ngi gisee ñu ngi war a giseel di waxtaan ak ñoom, waaye dafa fekk na nag am am ci xol la sax, te yaakaar naa loxo di joxe, xol mooy joxe. Waaye ñun ndimbal li nga xam ne la ñuy sàkku ci doomu aadama yi, waaye ci suñ borom lañ ko sàkkoo mu jaare ko ci doomu aadama yi. Waaye ndimbal loolu nag da ciy fekk loxol borom, ñun ñoo ci jiitu, muy mel ni ki man ak kii di Imaamu Jóob ak yaayu daara ak ñu mel ni ñoom. Ñun ñoo yëkkat suñu am-am bopp teg ba pare nag, bu ko defee sàkkuwaat ñeneen ñi, ñu indiwaat lépp loo xam ne dajale nañ ko mu mat rek, incha allahu taala ñu mun a jëmmal daara ji. Te loolu mu nga gën a fese nag ci bés bi nga xam ne moom la ñuy taxawal di bésu tari alxuraan boobu ñuy amal, incha allah.
Jërëjëf, kàddu yi leer na, kon leer na, am na solo. Xanaa kon dañuy jàll ci soxna si nga xam ne moom itam moo fi teewal jigéen ñi ci ndayi daara yi. Ñu jox ko kàddu gi gannaaw bi ñu ko nuyoo rek, laaj ko ay laaj yu gàtt rek, ndax émission bi mi ngi si njeexantal bi. Ñoo ngi lay siyaar soxna si.
Maa ngi dellu ziar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen tamit waa Nourou TV, di leen ziar, di leen delloo njukkal yéen tamit, di leen wax macha allah. Dëgg Yàlla kontaan nañ trop ci yéen, di leen ñaanal fu ngeen bëgg ak yéen a ko xam, yal na leen fa Yàlla àggale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna si, amin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi ci ñaan yi nga xam ne ñaanal nga ko waa Nourou TV. Gannaaw loolu ñu lay laaj, yow mi nga xam ne yaay ndey daara yi, yan programme nga xam ne teg nga ko wala yan projet nga xam ne teg nga ko, nga xam ni yaa ngi ko teg ngir daara ji jëm sa kanam, ngir dégg na li Sëriñ Fall wax, bërëb bi daara ji moomu ko, te daara ji bëgg na bërëb bu boppam boo xam dana ci àggale liggéey bi nga xam ndar na koo liggéey ci alxuraan ak xale yi.
Léegi ndax yéen a ngi teg projet yu mel noonu ngir mu am mu moom fii wala mu am bërëb bu mel nii wala bu ko gën?
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla moom mooy suñu taxawaay. Loolu la ñu bëgg fu ñu toll. Comme que ñun suñu loxo jotul suñu ginnaaw, dañuy tàllal suñu loxo ñi nga xamante ni ñooñu tane, ñu dimbali ñu rek te Yàlla tax, ndax dañ too nekk jamono ju nga xamante ni nit ñi def ci caaxaan moo leen gënal def ci mbiru diine. Kon nag ñi nga xamante ni diine rek moo leen ñor, ñi nga xamante ne Alxuraan rek moo leen ñor, ñoo ngi leen di tàllal suñu loxo pour ñu jàppale ñu ci bërëb bu nga xamante ni moom la ñuy def daara ji. Ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, daara ji jaadu na pour mu am place, ndax élèves yi, macha Allah, fii comme ni la ko sëñ Fallou waxee, dañu ko abal. Dañuy bëgg wuti sax pour luñ ci def, mais fu ñu la abal amoo droit di ci def ndox su dul noonu, mbaar rek nga fi mën a def, te fii xat na, tàng na. Kon nag ñoo ngi tàllal suñu loxo ñi nga xamante ni nag tubaar fakàlla, macha Allah, Yàlla mën na leen gan, ñu dimbali ñu, wutal ñu place, defaral ñu ko. Loolu daal wax dëgg Yàlla mooy suñu option fi ñu toll nii.
Jërëjëf sunu yaay booy, kon kàddu yi leer na. Wax nga dëgg, foo xam ne moom moo ko moom mënoo faa def dara. Kon yal na leen Yàlla jox seen bërëbu bopp boo xam ne leen fa mën a liggéeyal Yàlla sunu borom. Ndax yaa ngi dajale sa mbokki soxna yi ñuy dajee, comme ni ma ko waxoon léegi ci Cheikh Ibrahima Pouy, ñuy dajee di jël li ñu am di ko dajale, wala ñoom dañuy xaar ba bis bi ñëw rek ñu soog a dajaloo, wala njëkk bis bi di ñëw, ndax ñi ngi dajee ay bis par samedi wala par weer wu nekk ñu dajee benn kër joxe lañ am dajale ca seen benn benn ñu boole ko ba mu mën a bari, wala dañuy xaar ñoom daal ba conférence bi ñëw rek ñu soog a daje?
Waa, loolu tamit yàgg nañ ko bëgg, ndax bu avant mbir mi di ñëw dañ lu ci ëpp dañuy woo ñi nga xamante ni ñooy parents d'élèves yi pour ñuy ñëw di daje di waxtaan ci affaire daara jeeg affaire conférence bi. Waaye xam naa ni nit ñi dajale leen moo yomb, ndax nit ñi dañu amatul jot. Loolu la, waaye loolu dañ koy bëgg souvent. Léegi ñoo ngi waaj a jubluwaat ci conférence bi, daañu leen woowaat réunion, waxtaan ak ñoom, kenn ku nekk loo am nga génnee. Ah, sant Yàlla daal, ñoo ngi ciy liggéey, ñoo ngi ci liggéey bi daal, ñoo ngi ci liggéey bi, macha Allah.
Jërëjëf, leer na. Kon Yàlla na ko Yàlla mottali. Kon dañuy jeexal foofu sunu kaddu, ñëw ci sëñ Fallou rek, joxe kaddu mu tàggatoo te def ñaan. Sëriñ Fallou, kon kaddu yu mujj nga tàggatoo te ñaanal seen bi nga xam ne mooy Nourou TV, suñu borom def ko mu jëm sa kanam ba lim yéene liggéey ci diine ji, moom tam feeñal daara yi nga xam ne ñoo nekk fi si Ndar ak li ko wër, moom man koo matale bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Bi nu tàmbalee mbir mi banaan ñi ngi nekk si war a yëkkati jataay bi, samay kàddu yu mujj moo xam mooy kàddu cant ak ngërëm ak kontaan, surtout muy jëm si wàllu li ñuy wax yaayu daara ak ñoom sëñ Ibrahima Pour ak Baye Ablaye Diop. Wax dëgg jàpp nañ si daara ji bu baax a baax a baax a baax, te xam nañ ne ku leen gis lu tax ñu jàpp si poñoxotu àddina taxul, xam na ne Yàllaa leen ñor, Yàllaa leen ñor. Maanaam da fu nu toll dañuy xalaat si daara ji, di wax si daara ji yoo xam du ma ko sax yëg, dañuy am seen xalaat yu rafet, ñëw ni ma nangam ak nangam, ndax loo si xalaat, loo si xalaat. Nga xam ne kon ñii du Fàllu mi nekk si daara ji la ñuy xool, waaye xam nañ ne Alxuraan ku si jàpp wala ku koy liggéeyal Yàlla ngay liggéeyal. Kon ñoom comme ñi ngi waajal kon seen ëllëg, kon yàlla na leen Yàlla gën a jàppale bu baax a baax a baax. Li nu bëgg am yéene liggéeyal diine, sunu borom defaral leen lu kawe seen njort lool. Beneen bi tamit ñuy ñaan tamit ñu ñaan sunu borom ñu yéene gën a am si xale yi, sunu borom may nu fan wu gudd ko ànd ak wér, ba li nu yéene liggéeyal diine sunu borom defal ñu ko. Leneen tamit maanaam tamit sunu borom musal nu ci ndog-ndog yeeg yi xew yëpp, ba li nu bëgg a liggéeyal diine sunu borom defal nu ko. Yéen waa Nourou TV tamit ñu leen di sant ak di gërëm bu baax. Wax dëgg ku gis ni ngeen nu ko defaralee xam ne yéen ñi am yéene daara ji jëm kanam bëgg ngeen ko, ndax bu fekkoon poñoxoto maanaam am lu ngeen bëgg fii moo tax kon xam ngeen fii bërëb bi nu mel du ngeen fi ñëw, waaye yéen ñu bett ñun nanga am yéene fesal liggéey bi. Ni ngeen amee yéene fesal liggéey bi, sunu borom yàlla na defal lu kawe seen jot. Li ngeen si bëgg sunu borom defaral leen lu kawe seen jot. Li nu bëgg wax daal xam naa bëri na, waaye kàddu yooyu leen siy tënk. Ñuy sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Fallou, xëy na di yem fii, dina fi ñëw beneen yoon mu gën a yaatu. Seen bis boobu conférence moom léegi mu ñëw wala des na ba tey?
Waa, conférence bi incha Allah léegi mu ñëw.
Xanaa dañu ci ànd ak seen YouTube Nour TV.
Waa, incha Allah, wax dëgg bëgg nañ ko, bëgg nañ ko bu baax.
Incha Allah Kon yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
bëgg nañ ko. Amiin, amiin.
Kon agsi nañ fi nga xam ne fi la émission bi di jeexee. Mu nekkoon seen émission jàmbaar. Jàmbaar nag suñ ko waxee mën na nekk koo xam ne ci diina la nekk di liggéey di jàngale, wala ku nekk koo xam ne day yanu ay bagaasam di wër di liggéey, wala koo xam ne mi ngi yor atelier am toog fa di liggéey. Ñooñu ñëpp jàmbaar lañ. Koo xam ne daal lépp li ngay def rek suñu borom bañu ko, dagan na rek, kooku ci jàmbaar yi lañ lay boole. Ñun daal ki ñu mënta jël mooy ki nga xam dafa toog rek banque loxoom jéemul dara, kooku moom kenn xamul lu mu doon. Kon nag sëñ Fallou lañ seet soon muy jàmbaar lislaam ji mag yore fi daara Mawaahibu Naafi. Yàlla na Yàlla mootal yëpp.
Danañ fi ñëwaat beneen yoon bu gën a yaatu. Nii la lañ koy toppee. Kon yal na Yàlla def jàmm. Kon ngeen def ñaan. Sëriñ Ibrahima Baye Mbaye, ñu leen siyaar bu baax. Kon ngeen defal ñu ñaan.
Bismillah. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbal.
اللهم ارزق لنا عمرا طويلا وصحة ما تشاء واكتب لنا ما تشاء ما تشاء
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.